Bismillahirrahmanirrahim, pangatin yo malike.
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 Incha Allahu rabi.
Keroog signature ba nee nga ñetti yoon maa ngi sant sama soxna. Taxawaayu ndey ci combat bi, ndax daa nga ko sant, mais bi dañu gis di insisté ci ñetti yoon ne maa ngi sant sama soxna. Taxawaayu ndey ci combat bi.
Xam nga la moo waral loolu? Tey moom dafa bàyyi ñëpp jàpp Papa. Te jigéen dañ ne boo nekkee ak moom da nga koy sagal di wane ne carrément am nga foo ko teg, donte moom xam na ko, waaye am na ñu ñuy déglu ñoo xam ne dañoo war a xam ne kat jëkkëram jigéen am na fu mu ko teg, te am na fu ma ko teg moom, te moom loolu xamal na ko boppam. May gis ni muy sonnee samay mbër tey, bu sañoon Papa heure bu bëree day daan. Li muy dégg ak li nga xam ne da koy naqari te jógewul ci moom, jógewul ci man, ci Yàlla lay jóge. Loolu la nit ñi mënul comprendre. Te ndéegee yorul ndam, su amoon lu ko gën a heure bu demee bëri, heure bu ma bëri jee damay daan. Man yoruma ndam, su ma sañoon heure bu ma bëri jee damay daan, waaye Yàlla ak dogalam, jàmm bi ak pexem. Waaye maa ngi ñaan Yàlla ak mbaaxam, di ñaan tey kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk si àdduna bi yëpp, ñu ñaanal ma Yàlla ma daan Bébé Bismi jël bu rëy bu amul benn werante. Te si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, xanaa mu bañ a ñëw, waaye bu ko Yàlla dimbalee mu ñëw stade, ci kàttanu Yàlla, man li nga xam ne man moom laa gëm nekk ci di ci daw un an et quelque, fu mu taxaw ma fekk ko fa, su xeexee ma duma ko, su bëree ma daan ko, incha Allahu rabi.
Li mu jàpp mooy moom mooy maa mën Papa, maa dàq, maa gën a ës, moom loolu lay doxee, parce que boo gisee signature bi sax loolu lay doxee. Nee na moo gën a oos. Nee na moo gën a oos, moo gën a ñeme lu métti. Dégg nga, nee na boo ko rey fu mu rey la.
Moom Non, moom daa ndoxum siti oosul, moom daa ndoxum siti, moom daa ndoxum siti, mënul am yaram. Bébé Bismi dang ne dafa entraîné ba oos, loolu nga wax, dafa ndoxum siti. Bébé Bismi 8 ans ngi nii mu ngi ci làmb ji, benn état de forme boobu noonu moom la bëree premier combat ba léegi. C'est que amul naxante buñ nax nit ñi. Bébé Bismi bi muy bëree premier combat am, xaw troisième combat am boobu, man mu fekk 100 mètres. Bi muy bëree troisième combat am, yaakaar naa moom double moteur la, bi muy jël tànk mu naan da koy siso, boobu man mu ma fekk Rëbës. Bi may bëree sama huitième combat, moom moo bëree spécial bi, moom Ndongolo, boobu moo nekk sama premier combat. Boobu ba léegi Bébé Bismi musul dépassé noonu. Man Bébé Bismi, man su ma ëppee doole si làmb ji ma bàyyi bëre. Barki Serigne Abdoul Karim Mbacké, moom loolu bu ko ay nit di wax, ay kosam di ko wax sax, moom dina xam dañ koy nax. Moom su ma ëppee doole si làmb ji ma bàyyi bëre.
Gis nañ ne yaa ngi ci forme, macha Allah. Moom ci lan la ko teg ba jàpp ni ko moo mën, da lay agressé def ci?
Moom na def kéemtulaay kàttan mu jéem a jàpp si gàllaaj. Moom na def kéemtulaay kàttanam mu jéem a jàpp si gàllaaj. Incha Allahu rabi laa la wax, incha Allahu rabi, Yàlla moo yor ndam, man yoruma ko. Mais incha Allahu rabi laa la wax, bu ma simee koo stade, buñ nee Baye Mandiaye dugal ci géew, bu ma simee ko stade, bu ma ko rombee dina xam kii parewul pour daanu.
Moom da nga jàpp ne gàllaaj rek la am ci làmb.
Mais xam nga làmb dañ ne mbër boo koy jël da ngay am sens boo koy ëppee, soit nga ëpp ko doole, wala nga ëpp ko fit, wala nga ëpp ko gàllaaj, wala nga gën ko ñeme. Bébé Bismi man mënu ma ëpp doole, mënu ma gën a ñeme, mënu ma dàq xeex. Ñaan nag man maay sant Yàlla, aw ma ko, aw ma gàllaaj, maay sant Yàlla, maay sant Yàlla bu baax. Waaw, mais ku bindoo ni tama ñu tëggee la ñaari bor. Man Yàlla su fekkee daf ma dimbali ma am sama tur boo xam ne man maa ko reyande ak sama bopp, dëkk fii Gunaas Géejawaay di bëri ay mbapat ba toll ni ma toll. 2011 ñu jëlee ma fi yóbbu ma Rëbës, ma santee ko Yàlla ak mbaaxam. Bu dul woon loolu tey mun naa ne lii lépp mun naa bañ am. Ma santee ko Yàlla bu baax. Di nuyu tamit waa Camp Pénal, di nuyu waa 100 mètres, di nuyu waa Cap Manuel, waa Koutal, waa dixième ñëpp maa ngi nuyu gars yëpp, Baye Fall yëpp maa ngi leen di nuyu, surtout Cheikh Diop Koutal, Kayre Ndiaye, Moussa Ndiaye Xayra, maa ngi siyaar gars yëpp, di leen ñaan suñu borom dafa leen jàmm bañ dellu si waat seen njaboot. Bu dul woon loolu tey mun Yàlla mun na dogal lii ba ñaam. Tey ma génn tamit, Yàlla dogal ma am soxna soo xam ne tey ci àdduna yëpp xam nañ ko, loolu dolliwaat dollikuwaat sama kaw. Kon loolu mooy waral tey da ngay gis mbër moo xam ne day xaw a def nii sax, mais bu ñu nee Papa Boy Djiné ngay bëri, koy teg si yoon, day entraîné entraînement bu jaar yoon, fu ñu ko dékk micro mu yuuxu nodd pour bëgg ku ko wàllu. Loolu mënul ñàkk. Ñii du ñii kase, Man Gunaas laa juddoo, fii laa yoroo, fii laa màggee. Man Gunaas laa juddoo, fii laa yoroo, fii laa màggee. Moo xam notaire, moo xam Gunaas, moo xam tey ASC yi nga xam ne ñoo ñu wër, muy ASC Walidane, ASC Magadane, Gunaas, Ceddo, ñetti mbaar, moom sa réew, ba ci Lamine Sarr gonay tey ba Darkase, amul tey benn ASC boo xam ne nit mu ngi fay yeewoo te xamoo Papa Boy Djiné. Ma dawal saret ba bàyyi dawal saret, lang car rapide ba bàyyi lang car rapide, xam lu bari ci Sénégal, xam lu bari ci àdduna. Ba bis moom moo la gën a xam ne sa Papa Boy Djiné du ragal. Seetaan naa ko nag ci open press, mu ne man daf mu ne man naa yaru, nee daf may jox, daf may conseil pour ma yaru. Bu amee conseil bu muy jox, na ko jox boppam ak ay mbokkam. Lim ma def ci signature ba ma saago ko, suñ dajawaatee si làmb, bu ma ko waxaatee ma saago ko ci kàttanu Yàlla. Xam nga lu tax àdduna Sénégal, il faut que ñuy am lu ñuy comprendre si doomu aadama. Bour Gueweul tey su ma tëbee tëb rek dóor ko, nañ xool lan moo war a Papa tëb dóor ko. Loolu mooy àdduna. Am na yenn wax yoo xam ne nit bu la ko waxee far la force, da nga koy wax li nekk sa xol.
Lan la la wax keroog?
Loolu dinaa ko garder pour man bañ jëflante ba pare. Est-ce que dégg nga fi ma li ma wax si signature bi, su ma ko waxaatee na ma àdduna yëpp dégg, su ma ko waxaatee ma saagawaat ko, parce que foofu lañ toll. Non, loolu pour man la.
Est-ce que du ci géew bi nga war a régler loolu ak moom?
Waaw, moo tax ma wax la loolu ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, buñ ko jëflantee ba pare, après moom dina comprendre. Mais ay non, ay yaroog ay saaga ak c'est-à-dire non, bul jéem a sax indi ci détail boobu. Bu fekkee billaahi wallaahi, dama ne billaahi wallaahi wal kitaabi, mooy li ma ko signature bi may fekk 100 mètres, wax ji jeex. Bi may fekk 100 mètres, man may nekk Sambour 12 boo tax ma fekk li ma la Malick Thiandoum man na ma seede. Jour dama daan Bathie Seras bu Grand Yoff, daan Limaamu bu Grand Yoff si même jour. Malick Thiandoum mu ngi fa woon tee seede, mun na ma seede. Maxime Mbargane mun na ma seede, Adja Biteye mun na ma seede, ndax ñi woon ci làmb jooju. Avant 2 jours làmb ji moom la rentré fekk ma foofu nekk 12. Bi ma jëlee final bi si guddi gi, gars yi photo yi noonu muy seetaan photo yi, dana ma yow kenn mun, yow bu la Yàlla dimbale ba nga génn fi, kenn mun la téye pour nga lekk xaalisu làmb. Bi ma ko waxee signature bi weddi ko, mais billaahi wallaahi wal kitaabi, ba bi su fekkee li ma wax ni dëgg, Yàlla ma daan. Su ma waxul woon dara du ma ko saaga. Li ma wax moo tax ma saaga ko. Non, non, li ma wax moo tax ma saaga ko, damay bëgg nit ñi xam li tax ma saaga ko. Ah bay non, dégg li ma la, du ma bëre waale loolu. Loolu du ma ko bëre waale.
Di nga bëri waale loolu ndax li ngay wax nii rek yaa ngi yéeg.
Non, non.
Parce que lam la wax ba tax nga saaga, dégg nga, bu ko waxaatee ma saaga.
Parce que Waaw, parce que waaw, léegi li tax loolu, nit booy wax ci booy wax ñu lay seetaan, dañuy war a xam ne li ngay wax dëgg la si yow. Doo ma man du ma sikki sàkk, parce que Yàlla laay dund ak Yonent bi ak Serigne Touba ak kilifa diine yu baax yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi. Man damaa direct, dëgg laa xam, xaw ma leneen. Du ay làmb bëgg lu neex nit, man góoma loolu. Su ma neexee dund lu ma neex, parce que maa moom sama bopp. Li gën a rëy saaga ndey mu ngi ci internet bi, te gars yi ñu ngi koy dund. Mais doomu aadama am na lu muy wax, dañuy dem xooli ji lan moo waral mu wax loolu. Doomu aadama dafa am lu muy def, ñu dem xooli ji lan moo waral mu def loolu, ñu soog a constaté lu waral loolu. Moom bu fekkoon moom fi mu toog, fi ñu ko placé mu toog ci siège bi, bu toogoon foofu saaga du am. Mais moom moo déplacé wu foofu ñëw ba fi ma taxaw, ñu jox ko benn papaya mu téye ko, jàkkaarloog man, wax ma li may wax, ma jug fekk ko fi mu taxaw, na ko boo si delluwaatee avant micro di ñëw, mu delluwaat si ma saaga ko, tombé micro di yegg si.
Combat bi financièrement, est-ce que papa li mu war a jot jot na ci jàppale?
Waaw, ñun ñu ngi sant Yàlla, parce que ñun suñu làmb duñ ci xaar kenn. Man suma lépp suma jabar la. Encore une fois di sant képp koo xam ne yaa ngi may jàppale ngir jëmmam moom, maa ngi koy sant bu baax, parce que man Yàlla daf ma dimbalee. Man li ma am ci làmb bëri na samay morom bu ñu ko amoon ci làmb dañuy sant, te maa ngi leen di ñaanal ñu am lu ëpp loolu, parce que gis naa tey mbër yu ma dëkkal coono yi ñuy daj suñu amee combat, di dajale seen i weccet, di dem di ketti ji lu nekk ñu dugg si. Man Yàlla dimbali ma, maa ngi koy def, waaye teguma ko sax ñi ma koy defal, parce que Yàlla daf may dimbali. Man damay xëy, damay dem di taxale, di rey, di reyanteel sama bopp, di jënd samay xar di yar di jaayaat, di jënd samay nag di yar di jaayaat. Su ma amee combat di def li ma si war a def, sama jabar def si li ma si war a def, ñi koy jàppale def si li ñu ci war a def. Kon moom maa ngi koy sant, mention spéciale sama soxna Ndeye Gueye, di sant Mame Boye Diao bu baax. Mame Boye Diao aw ma fayam, maa ngi koy sant bu baax, daf may taxaw bu baax a baax a baax a baax, war na Cheikh Ibrahima Fall xam nga.
Balaa woote may
Waaw, dëgg la, Yàlla bëgg moo ma gën palmarès. Nit da nga koy nangu li ko Yàlla defal. Moo ma gën palmarès, parce que ku bëre 19 combats am 14 victoire, moo ma gën palmarès. Daanu ma kenn man, waaye incha Allahu rabbi laa wax, Man waxuma ay waxu caaxaan de, te waxuma ay waxu sëriñ. Moom li muy wax lépp, genn wàll gépp si sëriñ la ko teg. Maa ko gën a suur, maa ko gën a fere, sama yaram a gën a baax yaramam. Teguma ko si ay gàllaaj ak ay sëriñ ak yaakaar, déedéet. Entraînement yu wóor laa def, li sama xel dal ma def ko, dox ci combat bi pendant des années ba léegi nii. Man loolu laa gëm. Waaw, mais xam nga tey ku def 14 victoire nga jël Papa Boy Djiné, bu daanu woon kenn doo ko jël. Dafa am yoo xam ne waxu minimiser nit la, loolu lañ koy jàppee. Waaye su ma defuloon dara si làmb, moom du ma jël, parce que moom champion la. Def nga 14 victoire, am 5 défaites, lu tax nga jël ma? Question boobu moom ngeen ko waroon posé waat: lan moo tax nga jël Papa? Kon lan la la war a apporter? Lu tax nga jël ko? Waaye dafa dugg ci gaal goo xam ne gaalu xaj la, bu gaay yi di mbaw du ko yëg. Moom na xam ne am na combat ba bis bi, na xam ne am na combat. Waaw, xam maa yow loo def noonu la.
Ñaari question: est-ce que sentir nga présence Guédiawaye ku la xam ak seen diggante? Beneen bi mooy Papa, combat bi toujours dafay am tension, am na ko wax sànq pour nag muy bëri coow. Est-ce que loolu yéen a ngi koy ak seen staff, yéen a ngi koy gérer ba bés ba? Parce que ba ci bisu combat bi, ba ngay dugg ci biir géew bi, day am tension, mooy li ñuy wax naan des fois pression bi day nekk seen.
Waa, combat bi combat nante yi la. Combat bi combat nante yi la. Dañuy yoole rek def suñu poche. Papa Boy Djiné suy bëre événement la. Li tax muy nekk événement mooy nante yi dañuy jóg, parce que dafa am lu ma sekk ak ñoom, dund ko ak ñoom, rawatina Baye Fall yi, góor yàlla yi. War na Cheikh Ibrahima Fall di nuyu mbër yu mag yi nekk Géejawaay yëpp, lu dalee ci Balla Gaye 2 ba ci suuf. Mooy sama waxu dem, mooy sama waxu tey. Su ma amee pour wax nit dëgg, dama koy wax dëgg. Waaye j'ai beaucoup de respect ci mbëru Géejawaay yëpp, parce que man loolu lañ ma yaree. Balla Gaye mooy suñu champion, mënuñoo am lu ko sut, mënuñoo am lu ko ëpp. Lac de Guiers 2 mooy suñu champion, mënuñoo am lu ko sut. Alioune Seye numéro 2, Sa Thiès, Gouye Gui, parce que ñoom ñooy ay tête yoo xam ne tey bu ñu respecté Géejawaay, ñoom ñoo tax ñun ñu nekk seen keppaar. Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen jàmm, di ñaanal Balla Gaye 2, yàlla may ko ndam ci combat bi mu jëm moom Bombardier, di ko ñaanal Gouye Gui, di ko ñaanal mbëru Géejawaay yi xam ñoo am combat, di ko ñaanal sama bopp tamit. Su ma amee combat, ñu ñëw ak ma bañ a ñëw, ñoom ñooy suñuy kilifa, ñoom ñoo ñu jiite, parce que ñoom ñooy mbër yi gën a rëy fii Géejawaay. Waaye encore une fois ma waxaat ko, man gëwuma benn mbër, sama bopp laa gëm, parce que li ma bëgg a doon maa koy def sama bopp. Man li ma bëgg a doon maa koy def sama bopp. Balla Gaye suma mag la, Lac de Guiers suma mag la, Gouye Gui suma mag la, Sa Thiès suma mag la, te jox naa leen cër boobu.
Bismillahirrahmanirrahim, pangatin yo malike.
Bismillahirrahmanirrahim, pangatin yo malike.
Bismillahirrahmanirrahim, pangatin yo malike.
Bismillahirrahmanirrahim, pangatin yo malike.